Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Barke borom Tuubaa xasida yi. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, kenn ku ne ñi ngi lay siyaar ci sa tur ak ci sa sant, di la baal àq te di la baalu àq. Ñun nag ñi ngi fii tey ci dëkk bi ñuy wax Ngaye Mékhé, ñu di fi amal màggalu xasida yi mu tollool ci juróom-ñaareel bi édition bi ci atub 2017. Tey nag ñi ngi toog fii ak suñu sëriñ, suñu wasila, suñu soppee, sëriñ Ahmadou Mbacke moom Daaru Musi mu Alwafa. Sëriñ bi nag tey dañoo nekk ak moom, bëgg a am ay kàddu yu ñu weccoo ak moom. Bi ci jiitu, dañoo bëgg rek mu laabiire ñu teggin yi nga xamante ni ab taalibe war na koo am digganteem ak xasida yi. Ñaareel bi, mu dolliwaat nu rek ci nga xamante ni bisub xasida lan lay def ci taalibe bi. Kon mbokk yi, ñu ànd teewlu sëriñ bi. Kon sëriñ bi, ñu ngi lay dalal jàmm fii ci Ngaye Mékhé. Bismillah.
Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Sëñ Imaam, maa ngi lay nuyu baax, di siyaar mboolem mbokki taalibe yi ñuy déglu, di am mbégte ci jataayoo ak waa Alxadimiya, te muy jumtukaay boo xam ni jumtukaay Sëñ Tuubaa la. Liggéeyam bépp dafa jëm ci liggéeyam Sëñ Tuubaa bi. Ñoo ngi leen di sant bu baax, di leen ndokkeel, di ñaan Yàlla mu gën leen a defal tawfeex ci liggéey bi ci daraja Sëñ Tuubaa, ba fañ bëgg àgg fépp ñu àgg fa. Ginnaaw loolu itam, murit bi nga xam ne dafa bëgg jàng xasida, xam nga ne xasida ak tudd Yàlla la, waaye tudd Yàlla gu kawe la, ndax dafa bàyyi ko ci Sëñ Tuubaa, te Sëñ Tuubaa doonoon jëmm joo xam ne lépp lu bàyyi ko fi moom rek Yàlla da koo nangu te fonk ko te gërëm ko. Kon ki nga xam ne moo bëgg a tudd Yàlla jaare ko ci xasida, am nay teggin. La ci njëkk mooy teggin yi nga xam ne rek moom lañ daa wax ci tudd Yàlla. Sëriñ bi am na yum ci wax ci majmuwa bu mag bi, wax ne la ca gën mooy mu ànd akum njàpp ju ak toog, maanaam na ànd akum njàpp ci wàll yëpp, sell, bañ a am xeeti yi nga xam ne mooy tere mën a julli mbaa mën a jàng alxuraan. Bu laabee ci wet yëpp nag ba noppi nag, la muy sol laab, fa muy toog laab, mu boole ci itam fexe ba bu mënee toog jublu penku moo ci gën. Bu ca mënee boole itam xeeñ lu neex, wala xasida gi muy jàng mu xeeñ ko lu neex, wala bërëb bi mu nee rek mu def ko ba mu xeeñ lu neex, loolu it moo ca gën. Ndax sëñ bi dafa wax ne xeet gu neex googu day xëcc malayka yi, te malayka yi bu ñu la fekkee ngay tudd Yàlla, buñ ñaanee Yàlla amin rek, buñ nee amin rek, la nga doon def lépp day nangu. Te kon moo tax mu wax ci loolee. Sëñ bi itam bi mu ci wérdam yi masalan rek daana wax ne ki koy jëfandikoo bu manee diir bi mu koy def mu bañ a wax ak kenn moo ca gën. Loolu li mas na ko def ci njàngum xasida, mooy xasida gi ngay jàng amal waxtu woo xam ni ca nga koy def, diir ba nag boo mënee bañ a wax kenn moo gën. Sëñ bi sax daraa wax ne mi ngi ci maj ma mag bi, dafa wax ne sa waajur wu jigéen wala sa waajur wu góor, sa waajur daal bu la woowee mën ngaa wuyu, waaye booy noppee na nga tàmbaliwaat. Loolu la wax ci wirdul maaxuus moom. Loolu it ba yaakaar naa teggin yooyu mas na ko jëfandikoo ci mboolem tudd Yàlla yi ci yoon wi yëpp, te xasida di lenn ci tudd Yàlla yi nga xam ne mi ngi ci biir yoon wi. Loolu daal yaakaar naa ci gàttal, ak it la ca ëpp solo nga xam ne moo gën a mën a jariñ ci koy jàng, gën koo mën a jural jeexit yi nga xam ne moom lañ ci sàkk, mooy nga teewlu ne sëriñ bi mi ngi toog ak yow. Ki nga xam ne mi ngi jàng xasida ni, bu fekkee ne mi ngi def ci xelam ne sëñ baa ngi toog fi kanamam, dana am teggin yu bari yum sàmmoon te waat. Loolee teewal gi nga koy teewal sa xel dana dàq mboolem luy àdduna ak luy bànneex ak luy seetaan ak yu demoon ci sa xel. Moom sëñ Tuubaa boo ko bu tawee sa xel rek yi ci des yëpp day dàq. Loolu yi nag dara gënu koo gaaw ci jural la jeexit ju rëy ci sa xol, joo xam ni bu saxee, ndax benn bis rek mënta def jeexit ju am solo. Li am solo nag mooy la sax. Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam dañu wax ne yo soxna Aysa da wax ne kaana amaluhu diimatan, mooy lu masaa tàmbali rek da ko saxal. Sëñ Tuubaa loolu la wax, jëf ji ci ëpp solo mooy ja sax.
Waaw, loolu la Sëñ Tuubaa wax. Cheikh Saliou Mbacké mu baax mi rek gis nañ wax nañ ne mësta tàmbali dara ci dundam te du ko wëyal ba ci mujjam. Kon sax gi mooy tax mu def jeexit. Gaa ñu baax ñi dañ koy misaal ci boo jëloon ndox mu bari sotteendoo ko ci doj, du def benn jeexit, waaye boo dee bàyyi muy toq benn toq, bu yàggee rek nga gis jeexit. Moo tax saxal gi kon loolu yi te di ko defee ci teggin yooyu, ku koy def léegi nga gis jeexit ju rëy. Waaye nag la ci ëpp solo nag mooy kon ginnaaw luy sax lay doon, da ngay jël loo man, loo àttan, te itam soo ca gisee kilifa goo xam ne njëkk na la ca ba am ca ak nongu, nga ñaan ko ci ndigal, loolu it dana ci maye, dana ci def barke bu rëy. Bu ko defee loolu daal yaakaar naa ku ko sàmmonte, bu soobee Yàlla, Yàlla dana la ci defal tawfeex. Jël loo man te yem ci, te di ko def ngir Yàlla, bañ cee fas genn menn mbiri àdduna. Sëñ Tuubaa dafa wax ci xeet tudd Yàlla, dafa wax ne boo koy def na nga ci sàmmonteeg ñaar, mooy wax di alal ixfaa yi wal ixlaas, alal ixlaas wal ixfaa yi. Na nga fexe ba mu sell, te na nga fexe itam ba loo ko mën a nëbb ba nit ñi bañ ci xam dara nga def ko. Lu may nag bis yi nga xam ne nun ñëpp dañ fi daje, nga xam ne nun ñëpp ngi nii jublu penku, ñi kenn ku ne yor sa xasida nekk ca loola, moom ngistal nekkul foofu. Lee lañ koy bañal rek mooy ngistal dugg ci, waaye bu la wëree ne mucc nga ci bu wér, ndax mag ñi am na ñoo xam ne wax nañ lenn di jëf yoo xam daan nañ ko def, loolu day wane ne kon ñoom dem nañ ba mucc ca ngistal. Moo tax ñooñu kon taxul ñuy wax, ndax dañ buñ ko waxee itam ñeneen dañ leen ci roy, mu doon aw yiw wërëy ci ñoom. Waaye ki nga xam nag suñu classe ki nga xam dañu doog a jóg, demaguñ fenn, ñooñu luñ mën ci nëbbu la ñuy def bis bu set, loolee mooy li ëpp njariñ ci ñoom. Noo ngi ñaan Yàlla nongul noonu ñëpp daraja Sëñ Tuubaa, te bis bi liñ fi def lépp Yàlla gërëm ko te nangu ko te bégal ci Sëñ Tuubaa, daraja Cheikh Ahmadou Bamba.
Alhamdulilahi rabbil alamin. Kon mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñun ñëpp war na noo dolli gën a santaat Serigne Touba ci lii munu defal, lii nga xamante ni ñi ngi koy def fii ci Ngaye Mékhé. Ñu ngi doolee sant Serigne bi bu baax, di ko ñaanal suñ borom yàggal la fi lool ca wéral say cër, te nu yàgg a teewee lii nga xamante ni ñu ngi koy màggal fii ci Ngaye Mékhé. Kon Serigne, ñoo ngi leen di jaajëfal, di leen gàcce ngalaama, jërë ngeen jëf.